Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Maa ngi seen général Omar Seck, sëñ Mamour teg na ko ci loxol njabootu Serigne Mame Mor Diarra magi mag nga xamante ne moom fii bu ñu waxee Mbakke ñëpp xel dem si magi mag sëñ Mame Mor Diarra ak njabootam. Kon ñoom la sëriñ bi teg seen loxo liggéey bu rëy bi ngir njàngum alquran geeg lépp loo xamante ne moom moo ci war. Yàlla na suñu borom dogal mu yàlla na fi gone mokkale ba jébbal Cheikh Mouhamadul Muntaxa kaamilam, mu fekke lépp te ñu fekke ko te kenn bañ a manqué. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall fi ñuy waxee ñu ngi seen général Omar Seck, jàmbaar ji nga xamante ni yaa ngi koy tudd léegi rek ci finition wu bâtiment yi nga xamante ni Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend si loxoom la ko tegoon, mu def si Pastef boo xamante ni sëñ ma démb rek mu ngi yebal équipe boo xamante ni porte centrale bi ñu ngi koy maanaam ñu ngi koy peinturaat, nga xamante ni benn détail bàyyiwoo ko, di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall woo xamante ni lu mu wan ginnaaw si jëf wan na ko ginnaaw, mu ngi dëgmal li ci kanamam. Ndax fii ñuy waxee ak ñëw nii li mu jëf si bâtiment yi téeméeri millions yu romb na si ndigalu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend Fall, waaye mu ngi dëgmal koor gi si général Omar Seck.
Waaw kay, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, sëñ Aliou, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, di ñaan sëñ Amdi Fall sëñ Modou Fall Mbenda, saa borom yokk ay leeram, mooy dolli ay ngërëmam barke Cheikh Fall. Waaye di nuyu ak di siyaar ak di ñaan sëñ Amdi Khady Fall, saa borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naal liggéeyal ko Cheikh Fall def ko ni ko bëggee. Sëñ Aliou, ñu ngi lay siyaare te di la ñaanal, di am mbégte lool nag taxaw fii ci institut islamique bi nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko joxoon sëñ Cheikh Jëmb Fall, mu tàmbali woon ko wuy ji maam ja ju bàyyi ko sëñ Amdi Modou Mbenda. Sëñ Modou Mbenda def fi liggéey bu rëy a rëy boo xam ne adduna gépp ñu ngi koy waxtaane. Mel na ne li fa desoon ci ay karo mooy jàppukaay yi, karo bi si Muntaxa yable ci moom wax ne le 22 lañ koy ubbi. La ma sëñ Ngunda woo wax ne ma la fa des ci karo ci jàppukaay yi ak buntu kër bi nañ ko àggale. Na xam ni sëñ bi bàyyi fi benn naal, même jàppukaay yi sax karo nañ ko. Bunt bi gis nañ ne lépp àggale nañ ko, bay àggale buntu bi, buntu central bi ci peinture bi lépp àgg na, lépp sëñ Amdi Fall àggale na ko. Ñu ngi ñaan nag sëñ Amdi Xadi bi nga xam ne moo ko war a ubbi. Loola nag sëñ maam sëñ Aliou lu yéeme la, xam naa damay waxtaan tuuti rek loo xam ne yaa ngi ko gën a xam sax. Sëñ Amdi Xadi day ñaan mu yàgg fi, mooy juróom-ñeenteelu xalifa Cheikh Fall, ci atum juróom-ñeent la toog, ndax 2 2025 da ngay génne zéro bi def 2 plus 2 plus 5 mu jox la 9, muy 9. Te tubaab bi dañoo wax ne 9 atum 9 mu ne daanaka monde buy jeex la. Cheikh Fall jóge na fi tëj naal yi mu sëñ Amdi Modou Mbenda jox sëñ Amdi Xadi mu war a ubbi muy liggéey jumaa ji ak ubbite liggéey bi. Kon sa monde bi ñu jëmaat léppay baax, doomu aadama bu ne sëñ Amdi Xadi dana la jariñ su la neexee. Ndax wax naa ne bu ko ba mu nekkee sërif ak léegi di Cheikh Fall 45 la, 45 à 80 ba 2025, 4 plus 5 ba tey 9 la. Doomu aadama juróom-ñeenti bunt yi ne ci moom yëpp, bunt yi ne ci moom yëpp juróom-ñeenti bunt la. Kon doomu aadama yëpp mën a ubbeeku ci sëñ Amdi Xadi Fall. Kon ubbi gii ne la leer ne bu su ubbee doomu aadama yëpp ubbeeku. Ku jëriñu nag ci yow la.
Nan la ñuy jëriñoo?
Mooy wuy ko fu ñu woo muy jëf ji.
Jëf.
Waaw, wuy ko fu ñu woo rek muy jëf ji.
Ku wax ma tegg, waaye ku jëf ma tagg ma jël.
Sëñ Amdi Xadi xaarul kenn. Cheikh Fall mi amul kumpa xam ne bu ñëpp téyewoon seen loxo du ma tee dem. Xaarul kenn. Kon nag li gën mooy xam nga li yéeme mooy ko accès daana fabul ta waaj. Kon moom noppi na di. La loolu daf ñoo joxoñ ne moom buy départ xaarul kenn, ku fabuwul ba waajoo fële lay bàyyi. Kon nañ fabu ñun ñëpp te waaj di ko xaar.
Buy dem yóbbaale.
Buy bu ne bëri rek ñu topp ci. Fu mu àgg àggale ñëpp. Te ku mu fi bàyyi nag nga tardé.
Jaajëf.
Barke Cheikh Fall, jërëjëf.
Jaajëf Seydina Omar Seck.
Jërëjëfati.
Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlaloon fii si institut islamique bi. Li fekk gannaaw ëllëg incha allah ñu kon Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw ci bâche yu yanj yi nga xamante ne waa Hizbut Tarqiyyah si njiital sëñ Youssou Diop ni ko sëñ Mamour Ndaw waxee.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.